Jërë ngeen jëf, ma amati mbégte, contentement, comme ni ma koy waxee saa su ne di jàkkaarloo ngeen internet yi. Ma leen wax salaamaaleykum fépp waay nekk rek, nuyu naa la. Ni ma koy waxee aussi, dañuy xool lépp li nga xam ne rek mooy actualité, ñu koy xool di ko vérifier nag ba muy clair et net. Suñu paree ñu daal di leen koy jox. Plateau bi nag maa ngi ci feggoo ki nga xam ne rek mooy Mamour. Dama leen di daal di wax li nga xam ne mooy acte du jour, suñu paree ñu daal di wéyal waxtaan bi. Gis nañ ni keroog tribunal Adji Sarr ñu ngi ko doon laajte kan mooy Max, nanguwu ci wax. Après nag xam naa ni dinaa leen gën a jox ay faram-fàcce ci boobu mbir. MC Niass nag boobu ñëpp a ngi doon naan dañ ko waroon entendre, parce que depuis boobu mu ngi sonal nit ñi dina dafa yor li nga xam ne mooy ay audio, mais audio yi ba léegi àdduna bi ba léegi mënuñ ci woon jot. Moom nag mardi incha Allah fas yéene na taxaw jàkkaarloog juge bi. Ñu gis ki nga xam ne mooy Aïssatou Diop Fall, moom nag mu ngi doon wax lan moo tax relation am ak Adji Sarr daal di dagg, parce que dafa mel ni que ñoom ñaar amoon nañ benn relation boo xam ne dañ doon déggante tout le temps. Moom nag tey expliqué na li tax mu coupé tous les ponts ak ki nga xam ne mooy Adji Sarr. Ki nga xam ne nag mooy Pape Alé, boobu ba léegi ñu ngi doon wax ci li nga xam ne mooy grève de faim bi, mais dafa mel ni daf ko daal di yóbbee beneen mbir, ndax tey nag dañ ko évacuer ci benn clinique. Mamour, maa ngi lay nuyu, après nag ñu daal di wéyal waxtaan bi.
Ona, maa ngi lay fay, di am mbégte ak contentement partage ak yow plateau bi, di nuyu suñu mbokk internet 300 digital, 313 digital yëpp. Di leen jaajëfal. Tey moom dafa mel ni que relax la quoi.
Waaye tey dañuy relax waaye.
C'est la détente aujourd'hui.
Waaye week-end bi la.
Waaw, gis nga.
Waaw, week-end bi da ngay soulager, da ngay soulager, moo tax da ngay relax.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Ay ca ñu daal di wëyal waxtaan bi. Sànq yaa ngi may dégg may wax turu Max. Parce que nag foofu ca tribunal Adji Sarr génne nañ benn photo daal di ko koy wan. Boobu noonu sax la bañoon du tontu ba nekkee avocat Sonko bi naan ko yow Pastef nga bokk, parce que dañ ko wan benn photo di ko laaj ba xam-xam nga kii. Kooku noonu mooy Max. Te Max moom noonu, moom ak Adji Sarr dañ doon génn génn bu yàgg. Ndax Adji Sarr dañ ko wax mu ne Ousmane Sonko moo ko violé, dafa vierge et tout. Te ñëpp xam nañ ne Adji Sarr bi muy dem di liggéey ci Sweet Beauté, Adji Sarr elle n'était pas vierge. Du coup comme maay toppkatu kaa, topp nañ kaa bi. Max boobu noonu Liberté 6 la lay liggéey, fa lay jaay téléphone. Te Max boobu noonu ak gis nga bijou dinañu won photo bi, moom amoon na, am na doom ak ki nga xam ne mooy Adji Sarr ci lu nit ñi yëgut.
On a li ngay wax nii moom, li ngay wax nii doy na waar de. On a nag topp nga kaa bi nag. Fu mu nekk nii kaa bi topp nga ko bu baax a baax.
Actualité dama koy topp.
Waa, comme ni nga ko waxee concernant Max boobu noonu, gis nañ ne que si jour confrontation.
Gis nga, yaa ngi gis Max a ngi noonu. Adji Sarr, boo gisee photo bi da ngay gis biir bi. noonu Moo nekk noonu, moom ak Max.
Ah, moom moo nekk nii. Ah.
Xam nga li yàgg na.
Max, waaw, parce que comme ni ma la waxee si confrontation bi, il paraît que maître Bamba Cissé moom moo wan Adji Sarr photo Max boobu noonu. Léegi nag nee nañu que Adji Sarr moment boobu elle a été muette. Par la suite nag si la commencé naan ñii ce sont pas des avocats, c'est des partisans de Ousmane Sonko. Donc je pense que nekk nag loo xam ne moo tax gis nga nit lépp looy wax rek nay leer, parce que bis dina ñëw dëgg bi feeñ. Donc tey jii ni lii nii firndeel na ko, ce sont que des preuves yoo xam ne kenn du ko mën a dindi. Léegi nag concernant les propos de Adji Sarr, xam nga ñëw na fi ne j'étais enceinte, ñëwaat na fi ne que Ousmane Sonko moom moo ma njëkk a tooñ, ak yeneen ak yeneen. Donc yaakaar naa ne daal nekk na ay mbir yoo xam ne vraiment war nañ ko xoolaat, war nañ ko gën a gëstu. Et yow tamit ki si côté boobu di rafetlu liggéey bi ngay def ak information yi nga xam ne yaa ngi koy jëli. Xanaa ñu bàyyi la nga gën ñu wax rek si côté boobu noonu.
Parce que Adji Sarr bi ñu ko laajee tontuwul. Jigu ñoom dañ doon xaar wan ko photo Max, mu ne xamu ko. Ñu génneel ko photo boo xam ne comme genre photo bi boo xam ne ñoom ñaar, photo bi ñoom ñaar la. Du coup ñoom ñaar boo xoolee da nga xam ne relation bu yàgg la ba doom am na ci. Kon Adji Sarr day encore une fois day prouver waat que ne carrément que li muy wax du dëgg, ndax day wax tey mu fàtte. Te comme li may wax chaque jour, lépp looy wax lu jar a bàyyi xel la, parce que nit yi ñoo lay génne. Comme li may wax, am na loo xam ne dalay topp ba sa biir bàmmeel. Du coup preuve yi nii ak jëf yi nga xam ne Adji Sarr moom la nekk di def da koy topp di ko nit ñi instant yi dañuy commencer di gëstu. Parce que sànq rek maa ngi gis ñu benn vidéo, ñuy wane vidéo Adji Sarr ak benn ex copain am, tu vois. Kon ça veut dire que nit yi instant yi ñu ngi nekk di suux ci vie wu Adji Sarr pour génnee li nga xam ne mooy vérité bi, pour àdduna xam ne carrément que Adji Sarr lépp lu muy wax nekkul.
À t'entendre parler, dafa mel ni que dañ ko doon jéem a tendre piège. Je vais pas dire que daanu mucc na si, mais peut-être que si côté boobu noonu elle a été vigilante. Moo tax mu am Réaction boobu noonu. Donc je pense que nekk na loo xam ne on a, maa ngi koy répété waat une fois, nit il faut toujours penser au futur. C'est très important. Léegi nag fu mu nekk nii, y a les preuves qui tombent, qui tombent plutôt. Jot jël na ay kàddu wax ko fii, jëmale ko ci Ousmane Sonko concernant son passé. Nee na moom musul xam góor ak yeneen ak yeneen. Donc tey jii en plus yaa ngi nekk naan il paraît que sax am na doom. On a loolu moom nekk na vraiment information bu xaw a doy waar la noonu, parce que xamuñu ko woon.
Yaay kaa bi duma ko topp parce que Max mi moom dinaa dem ba Liberté 6 di ko wëri ji de, comme jaaykat téléphone la, maay topp Max ba Liberté 6. Comme man Liberté 6 déjà mooy sama yoon.
Si côté boobu de moom soo ko waxee vraiment ñi ngi koy xaar avec impatience. Parce que yow moom nekk nga nit boo xam ne lépp loo wax rek ak lépp loo de di nga ko def Vraiment kon dinañ ko gis bu baax a baax a baax.
rek. Dama koy topp ba mu sës. Sànq yaa ngi dégg na may ne ki nga xam ne mooy MC Niass, parce que MC Niass boo seetloo moom moo fi njëkk a wax que Adji Sarr yor na audio yi nga xam ne Adji Sarr mu ngi ko doon révélé li nga xam ne mooy vérité bi par rapport ak complot bi nga xam ne moom la ñu def ci Ousmane Sonko. Te kay tey ki di Adji Ndaw dafa mel ni daf ko confirmé waat, parce que Adji Ndaw moom tamit génn na di wax, ndax mu ngi ne Maître El Hadji Diouf soo xamoon, ndax moom il paraît que Adji Ndaw moom jot na ci audio yi, MC Niass joxoon na ko audio yi bu yàgg, depuis mois de janvier la ko tegaloon audio yi, mais da ko ñaan que ne bu mu ko publier, puisque Adji Ndaw tout le temps dafay def live, mais comme ñaan na ko pour mu bañ a publier audio yi. Moom ba léegi audio, mais mu ngi wax ki nga xam ne mooy Maître El Hadji Diouf di ko xamal ne ko carrément que soo xamoon li nekk ci audio yi, kon yaakaar naa ne doo fi nekk di wax, parce que tey bu ñu tegoon audio yi, yaakaar naa yaak Adji Sarr dinañ nekk di leen àttee, ndax Adji Sarr wax bépp wax bu ñaaw boo xalaat rek wax na ko ci nga xam ne mooy Maître El Hadji Diouf ak lépp li nga xam ne moom la dund ak Maître El Hadji Diouf.
Waaw, on a à t'entendre parler, comme ni ma la ko waxee rek, Adji Sarr fu mu nekk nii, peut-être que si benn côté elle est vigilante. Bien vrai que sortie bi mu mujjee def récemment ça bett na ma lool. Mais comme tu l'as bien dit, avant confrontation bi dégg nañ ne que am na ay audio yoo xam ne transféré na ko par ci par là. Léegi nag man je me disais que depuis le début du dossier am na ay tur yoo xam ne ñi ngi leen doon tudd. Donc tey jii nii juge bi su convoqué, comme tu dis, boobu noonu, donc ce dossier est en train de prendre une autre tournure.
MC Niass Te citoyen moom lañ doon xaar sax, parce que yaa ngi dégg barki de maag Abdou Fall ñu ngi koy wax, ñu ngi ne boobu ba léegi ñu ngi wax waxu audio, waxu audio. MC Niass dañ ko waroon entendre parce que moo fi njëkk a génne wax waxu audio. Cheikh Bara Ndiaye tamit génn confirmé waat loolu, te tey ki nga xam ne mooy Adji Ndaw confirmé waat na ne kon audio am na. Te Adji Ndaw moom li ma wax leer na, audio yi moom jot na ci depuis mois de janvier, kon dalay leer ne audio yi yàgg na. Mais li nit ñi di xaar kay mooy est-ce que MC Niass dina génnee audio yi, parce que sañ saw moom aussi di toog di wax waxu audio te du ko génnee. Comme pour man ça fait l'occasion mu leeral gindi li nga xam ne mooy citoyen yi, ndax boobu ba léegi ñëpp ñoo ngi bëgg a xam li nga xam ne moo xew ci audio yi. Comme puisque Adji Sarr moom dem na tribunal mënul génne audio, moom mi déclaré audio tamit MC Niass moom, espérons que moom audio yi dina ko teg.
Waa, comme que MC Niass moom la ñu convoqué. Moom comme tu l'as dit def na ay sorties ne yor na ay audio. Donc audio yooyu noonu Adji Sarr moom moo ko yónnee. Si yoon.
Ñoom ñaar seen waxtaan la sax.
Léegi tey jii Adji Sarr su amul sañ-sañu génne audio yooyu noonu, transféré ko keneen, moo lay wan ne que fu mu nekk nii dossier bi mi ngi commencé jël beneen tournure. Léegi nag comme je te dis, depuis le début am na ay tour yoo xam ne tuddoon nañ ko si dossier bi. Am na si ñoo xam ne entendre duñ leen. Donc tey jii nii juge bi su déggee ne que am na koo xam ne yor na ay audio yoo xam ne victime bi moom moo ko envoyé. Je pense que c'est une très bonne chose ñu convoqué ko, wax ak moom. Et aussi comme je l'avais dit tantôt, barki démb maa ngi doon waxtaan ak Abdou Fall lors de la confrontation. Je lui dis que instant bii nii peut-être que lu bëri fii lañ ko war a defaraat au fait. Aujourd'hui je pense que il faut faire confiance à la justice sénégalaise. Comme que juge bi mi ngi jël ay responsabilités, mi ngi woo ñi nga xam ne tey jii quoi qu'on puisse dire bokk nañu ci biir dossier bi. C'est une très bonne chose. Léegi nag ñun ñëpp ñi ngi toog di xaar verdict final bi.
Sànq yaa ngi dégg may wax ne Aïssatou Diop Fall moom dafa génn ci télé bi tey di wax lan moo tax mu coupé tous les ponts ak ki nga xam ne mooy Adji Sarr. Tey mu ngi révélé ne que sax moom Adji Sarr mosuñu gisante, mais dañ doon déggante. Moom nag wax na li tax mu déggante boonu mu dagg, parce que day confirmer waat mbiru audio yi, parce que mu ngi ne li tax mu ragal Adji Sarr, Adji Sarr ba mu demee bay enregistré ki nga xam ne mooy Mamour Diallo ak ñeneen ak ñeneen, boobu la ko ragal. Kon ba tey dalay leer ne audio yi ñuy wax noonu am na, parce que Aïssatou Diop Fall moom da doon déggante ak moom. Kon su demee ba ne Adji Sarr dafa enregistré Mamour Diallo, kon ça veut dire moom loolu moo tax mu ragal ko, parce que moom mu ngi bañ képp ku ko enregistré, moo tax mu coupé tout le pont ak ki nga xam ne mooy Adji Sarr, pour bañ sax peut-être moom ñu am lenn loo xam ne wax na ko moom mu am mu enregistré ko. Kon ba tey dafa mel ni ñoom dañuy confirmer wàllum audio boobu noonu, te audio yooyu Adji Sarr moo ciy wax ak comme ñi nga wax ñi ngi fi cité ay Mamour Diallo, ñeneen ak ñeneen.
Loolu dañ ko dëggalaat instant bi nii.
On a encore une fois, ñoom dañu yaakaaroon ne que ñoom ñoo koy nax. Mais ils sont tous tombés dans son piège. Parce que si benn côté tamit, elle a été vigilante. Comme je te dis, tôt ou tard vérité bi moom mooy mujjee. Te tey jii peut-être si benn côté Adji Sarr mun na si génne boppam. Mun na si génne boppam parce que am na ay yenn preuve yoo xam ne yor na ko. Léegi tey jii nag su ko yónnee ñenn ñi ba, comme tu dis, Aïssatou Diop Fall am xaw a tiit tuuti wala xaw a jaaxle ba ko sax jàkkaarloo ak moom.
Ba jël
Et comme tu l'as bien dit, si kii la ñu doon wax si par téléphone, musuñu gisante. Donc Aïssatou Diop Fall tey jii nii su amee sañ-sañu toog téye boppam, peut-être que si benn côté aussi day bañ li dal ñeneen ñi moom dal ko. Donc aussi je pense que daal fu mu nekk nii, encore une fois, ce dossier est en train de prendre une autre tournure. Et tamit ñi nga xam ne ñëpp tudd nañ leen, je pense que juge bi dina leen woo, entendre leen aussi.
Du coup après Adji Sarr, li waraloon mu daw, parce que dafa demoon, dafa meroon ndax dafa gis ne ñi nga xam ne ñoo ko entouré, genre ay Françoise Hélène, ay Gabriel, ay Matrapo, moom dafa gis ne ñooñ au contraire ñoom ñooy dund ci xaalis bi, ndax ñoom ñooy yor ay millions, alors que moom santiru ci boppam. Loolu moo indi woon mu daw. Donc déjà rek preuve mu ngi ñëwaat, comme ni nga koy waxee, instant bi dossier mu ngi xaw a avancé, parce que nit ñi boobu léegi ñu ngi naan état yëgu ci dara, état yëgu ci dara, alors que bii mooy deuxième fois. Seen première fois bi mooy bi ñuy waxante di def préparer seen complot bi, ñu fay jox ko li nga xam ne mooy 200 millions ak pour jox ko visa. Déjà rek moom instant bi, comme li nga wax, ñu ngi koy manipulation bi ñu doon wax dafay ñëwaat, parce que dig nañ la 200 millions ak visa pour nga dem États-Unis, mais anamu bu ba léegi yaa ngi ci dëkk bi, te pourtant ci ay problème kese ngay nekk. Ñi nga xam ne ñoom ñoo la entouré, ñoom ñoo nekk di dund ci li nga xam ne mooy sa xaalis. Démboo nag ba keroog ba mu demee si la ko état promettre pour ñu def confrontation bi. Du coup parce que dafa sonn, dafa doon jàmmane, dafa sonn, nana ni nana mënatul affaire yooyu, ni muy dundee dafa metti.
D'accord. On a comme li nga wax ni, bon, nekk na ay information yoo xam ne c'est très important. Léegi nag il faut se parce que depuis le début de la Coupe du monde, gis nañ ne que Macky Sall à un moment donné mi ngi woon Qatar. Match contre Équateur bi. Peut-être que dinañ ko gën a vérifier waat. Xool ndax si mi ngi woon Sénégal fii wala mi ngi woon Qatar. Mais su fekkee daal li nga wax nii c'est avéré, vraiment nekk na loo xam ne doy na waar. Te comme je te dis, comme maa ngi koy wax di ko waxaat encore, Adji Sarr xale la. Am na benn pression boo xam ne
Non, man Mamour, man Adji Sarr xale bi ngeen di wax, man moom laay bañ a dee. Xam la moo tax? Mamour, attends, attends. Xale day def yëfu xale. Benn xale bu yëngal dëkk ba ay 14 morts am ci, ay nit ñàkk ci seen liggéey, kon kooku nekkatul xale.
Non mais on a
Adji Sarr esprit la, li ne ci bopp dalay leen. Adji Sarr li ne ci bopp bi, yow mi tey mën na laa jaay, parce que li ne ci bopp bi, Adji Sarr lu mu sañ ni yow, non, exemple, parce que Adji Sarr li mu sañ ni, Mamour, xam nga yow sañoo ko. Kon ba moo Adji Sarr xale la, man loolu laay bañ a dégg. Adji Sarr du xale.
Xoolal, dañu nekk ci dëkk boo xam ne peut-être que ñu bari nu ñuy def ba toll fenn fi wala ba am lenn yi, am na ñoo xam ne mun nañ xam fan la ñu jaar wala nan la ñu def. Mais tey jii je me dis que am na foo xam ne soo fa bokkee wala nga nekk fa, am waajur bu góor ak bu jigéen, ñu lay bàyyi xel, am yaakaar ci yow, am na lu bari loo xam ne je pense ci sama gis-gis war nga kaa jomb def. Moom toog na carrément ne su ma xamoon ne que nii lay demee, du ñu yegg si fii nii. Xam nga moom loolu moom moo ko wax. Waaye ay waxu Adji Sarr moom vraiment nekk na loo xam ne tey jii nii kenn mënu si basé wu, parce que day wax lii tey, ñu xëyaat suba wax leneen. Mais comme je te dis encore une fois, dafa am ñu nekk si ginnaaw. Déjà ñi ngi doon wax ne que Adji Sarr kenn xamul fu mu nekk. Am na ñu doon wax ne que Adji Sarr réer na. Bi coow li commencé, ñu gis
Waaw, parce que Tunkara moo njëkk a annoncé ne Adji Sarr dafa réer.
Mu nekk ci benn boutique. Ñu filmer ko. Ci lañ soog a xamee ne que waaw, fu mu nekk ni feeñ na. Léegi comme tu dis, vidéo boobu noonu, est-ce que vidéo bu récent la wala vidéo boo xam ne yàgg na ñu génneewaat ko? Xam nga yooyu yëpp kenn xamul. Léegi tey jii nag su fekkee waajur bu góor, parce que gis on a vu ki nga xam ne moom mooy ndijaayu Adji Sarr fan yii yëpp mi ngi fi woote. Mais moom est-ce que confirmé na que Adji Sarr mi ngi gisanteeg papam?
Ba pare, information bi ma jot sànq, parce que li may wax, information bi sànq ci Baye Fall laa ko seetaanee. Baye Fall moom aussi comme genre ñoom Molaay la, moom lépp li nga xam ne mooy vérité ci problème mu Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ñoom ñoo ciy joxe ay éclaircissement. Du coup moom moo joxe, ndax moom moo ne carrément match Sénégal bi nit ñi di jubilé, di nekk ci seen bopp, heure boobu moom mu ngi nekkoon ci dossier boobu noonu. Du coup si la jot information que ne Adji Sarr ak ki nga xam ne mooy général Moussa Fall ak papay Adji Sarr, ñoom ñu ngi woon palais ay 23 heures. Baye Fall moom moo joxe information boobu noonu, parce que moom nee na moo ko vérifié. Te comme li may wax, ñoom nee nañ ñoom dossiers yi ñuy am noonu sax dafay fekk ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir état, ñoom ñoo leen di jox information yooyu noonu. Yaa ngi dégg? Ba pare joxe na information à ce que naan ki ñuy ne papay Adji Sarr, papay, xam nga démb maa ngi fi doon di blâmer papay Adji Sarr, di ne parce que je me dis que dafa irresponsable, parce que sa doom yaa ko jur fi nga ko war a juree. Démb rek maa ngi ko fiy wax. Mais moom sànq rek ki nga xam ne mooy Baye Fall joxe na information à ce que ki nga xam ne moom la ñuy naan mooy papay Adji Sarr, Adji Sarr ki muy gëmloo ne mooy pap, kooku du papay Adji Sarr.
Waa, comme li ma lay wax rek mooy li ma wax léegi nii, peut-être que si ngay xaw a tontu. Moo tax ma ne la am na koo xam ne nijaayam la. Mi ngi fi woote tout le temps. Te da ngay dégg tout le temps mu naan na delluwaat ci ay mbokkam.
Mbokkam, ouais.
Aujourd'hui tu viens encore de dire que ne Adji Sarr, am na koo xam ne faux papam la. Mais comme je te dis encore, dañ nekkoon ci période Coupe du monde. Suñu njiitum réew, gis nañ ne que à un moment donné mi ngi woon Qatar. Contre Équateur, xamuñu exactement ndax Qatar la nekkoon wala fii la nekkoon. Moo tax ma ne la si ces informations sont avérées. Moo tax si benn côté on a il faut faire très attention.
Attention, ouais.
Ak li réseau yi di wax ak li ñenn ñi di wax. Mais su fekkee proche Adji Sarr moom moo génn wax loolu noonu. Et je pense que encore une fois, yow mi nga xam ne yaa ngi topp actualité bi, am na koo xam ne jege na ko, mi ngi koy yaa yéen a ngi waxtaan tout le temps. Peut-être que soo amee opportunité encore une fois wax ak moom, di nga ko gën a poser question boobu noonu. Peut-être que dinañ si gën a am lu leer naññ nañ naan. Man daal je pense que loolu mooy sama point de vue si situation bi.
Information bi dinaa ko gën a fi vérifier, parce que ki nga xam ne mooy Baye Fall moom sax da koy wax. Nee na ñoom moment buñ Sénégalais yi nekk ci seen bopp, ñoom ñu ngi nekk ci dossier Adji Sarr. Te ñi nga xam ne ñoo nekk biir état, ñi nga xam ne ñoo gën a jege ki nga xam ne mooy président, ñoom ci jëm boppam ñoo leen di fourniraat yenn information yi.
Mais on a donc vraiment vraiment vraiment, Sénégalais yi sonn nañu avec ça quoi.
Waaye sonn nañ
parce que sooy xool depuis ñaata temps on est en train de parler sur ça.
Sonko Adji Sarr, Sonko Adji Sarr.
Un dossier presque
déjà suñu people yëpp mënoo ko def ba jeexal ko te doo wax dossier Adji Sarr.
À chaque fois ngay def actualité boobu noonu, sooy xool, saa yoo leen ko commencé rek, nit yaa ngi dugg di woote, nit yaa ngi dugg di wax, nit yaa ngi jooy, nit yi sonn nañu. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla, ñu leeralal ñu nii, après ñu passer à autre chose.
Moo tax ma ne espérons MC Niass bu demee xanaa dina yóbbu preuve, sañ ta dem ak loxoy neen comme Adji Sarr bu mu demee, nañu jàppale ci loolu. Parce que booba léegi ñoo ngi wax audio, audio, audio. Nañ ñu dimbali ñu tegal ñu audio yi, ndax ñun ñu mën a xam carrément li nga xam ne mooy dëgg, après ñu jaar ci leneen. Comme ni ñu koy waxee chaque jour, am nañ yeneen préoccupation, dëkk bi am na leneen lu ñu war a mën a lijjanti.
Que le juge prenne ses responsabilités.
Waaye.
Képp ki nga xam ne impliqué wu na ci dossier bi, wala képp koo xam ne mi ngi koy wax toog ci internet, ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne mos nañ toog ne ñun yor nañu audio, yor nañu ay information, Adji Sarr transféré nañu lii, transféré nañu lii. Na leen juge bi woo, entendre leen.
Ah, tamit dëgg
ñu jàll ci leneen quoi. Man je pense que fu mu nekk nii y a d'autres choses plus importantes, am nañ ay priorités yoo xam ne fu mu nekk nii suñu dëkk bi, les gens souffrent dans ce pays. Nit yi sonn nañu, père de famille yaa ngi daw matin, midi, soir. Yaay yi ñi ngi xëy façon heure bu nekk pour ñëw dundal seen ay njaboot. Les gens souffrent, donc nekk na ay facteurs yoo xam ne vraiment daal war nañ ci gën a bàyyi xel, nekk ci après suñu réew mën a dem kanam quoi, vraiment.
Aïcha, ñu jaar daal di jàll ci leneen. Sànq yaa ngi dégg Mamour may wax Pape Alé, parce que Pape Alé nag, ndeysaan ndeysaan, keroog maa ngi koy Abdou Fall, Abdou Fall di ree, ma ne ko man nag mën naa am problème, mën naa souffrir, waaye sama biir bi franchement duma ko boole ci lépp. Te ma gis nga maa ngi doon ne grève de la faim bi am dina dem ba am leneen li nga xam ne luñ ko jural, te pourtant mu ngi doon souffrir. Jabar ji bi mu demee keroog tamit, gis ni mu ko gisee, ni mu toogee neexu ko, ndax wax normal sax mënu ko, ay tànkam tamit, cëram tamit daal di nañuy bañ, ndax li nga xam ne moom la def, bañ a lekk, bañ a def dara, ba pare bañ médecin bi ko consulter. Mais tey dañoo jot information ne instant yi dañ ko évacuer, kon ça veut dire que sonn na, tu vois. Mu nekk loo xam ne lu metti la franchement parler. Man xam naa ne li muy dund metti na, te justice waroon nañ ci jàpp. Mais man pour man loolu nekkul meilleure solution. Ah man de, man sama xalaatukaay. Parce que mu déjà li ma doon wax Abdou Fall dafay ñëw, yaa ngi grève de la faim pour ay nit yoo xam ne ñoom ñu ngi lekk ba suur, ñu ngi naan ba màndi. Mais beneen bi loolu sax gën a ñu dégg ne yaa ngi grève, ñooñu du tax ñoom tey ñu ne tijjil leen ko buntu bi, bàyyi leen, nañ ko libéré. Ñu waxante dëgg.
Ah, on a comme ni ma la koy waxee rek, On sentait venir, ah, on le sentait venir. Parce que nit nit rek nga. Tey jii nii yow soo toogee, du ma ne sax 2 jours, benn jour lekkoo.
Dina gis ngeen ma, man su ma lekkul fii sama kanam gi da ngeen may gis damay leer bi bëgg a dee.
Tey jii nii dama lay jox benn exemple. Premier weeru koor, am na loo xam ne, quoi qu'on puisse dire, yaa ngi koy sentir. Parce que nit loo tàmm di jël repas matin, midi, soir. Mais imaginez nga toog, ça fait léegi combien de temps lekkul?
Bilaay.
Vraiment, comme je te dis rek, c'est une situation boo xam ne c'est vraiment désolant, hein. Donc je pense que tamit su ma doon moom si benn côté, Sénégalais ñi ngi ibbi seen bët di xool. Moom li mu waroon def, def na ko. Li mu waroon wax, wax na ko. Tey jii nii évacuer nañ ko d'urgence. Soxnaam demoon na seeti ko. Nee na mënul woon sax dox. Il arrivait à peine à parler correctement. Ousmane Sonko dem na ko seeti. Gis nañ ne que bi mu génnee, soo xoolee kanamam rek, am na loo xam ne peut-être sax kenn du wax lépp.
Lépp waay.
Moo tax à la fin moom mu ne mënatul woon recevoir benn visite. Léegi nag, comme ni ma la ko waxee, na suñu justice xoolaat dossier bi, ñu bàyyi ko mu delluwaat këram. Des fois yenn avocat yi am na ñoo xam ne demandé nañ liberté. Tey ji évacué nañ ko. Yaakaar naa ne que su jugee si lii, nañ ko bàyyi mu delluwaat këram. Pape Alé, c'est un grand journaliste. Il a une famille. Am na ñoo xam ne toog nañu wax lu gën a grave li Pape Alé wax, te pourtant kenn waxu leen. Mais comme que aujourd'hui dañu nekk ci benn état boo xam ne, comme les Sénégalais le disent, ah, y a des cibles. Y a des choses yoo xam ne mi ngi xew, ñi ngi koy gis. C'est vraiment une situation boo xam ne doy na waar trop. Et j'espère encore une fois que dinañ delluwaat ginnaaw ba bàyyi ko mu delluwaat.
En tout cas dañ koy ñaanal Yàlla na suñu Borom fëgg boppam tamit, leeral yoonam ba li nga xam ne moom lañ koy teg ñu teggil ko ko. Loolu la ñuy la ñaan. Mamour, loolu la ñu amoon tey comme actualité. Ma bàyyi la nga tàggu internet yi.
Waaw, avant may tàggatoo, on a démb, on a vu que amoon na ay match quart de finale yi nga xam ne amoon na. Ki nga xam ne moom mooy, comment dirais-je, kii Argentine, moom moo doon jouer ak Pays-Bas. Nekk na match boo xam ne ça s'est terminé par deux buts partout. Waaye Argentine moom moo gagné, moom moo mujjee gagné. Tir au but. Waaw, match bu neex sax. Argentine moo mëne woon 2-0 ba à la 110e minute. Xam nga léegi ci Coupe du monde bi, temps additionnel yi Dañ ko yokk ba desul lu dul ma arbitre bi sifflé.
Dañ koy yokk. Ah bon?
Pays-Bas égalisé. Léegi nag joueurs yi nekk ci terrain bi di jàppante, di xeex xeex bu metti. Waaye bi ñu demee ci tir au but bi, Argentine moom moo gagné. Brésil nag moom, gis nañ ne que démb Croatie moom moo ko éliminé. On a un match n'est jamais gagné à l'avance. Football amul logique. Football exactul. Tey jii gis nañ ne que Brésil ñëw na ak ay équipe am. Croatie gagné ko. Léegi aujourd'hui gis nañ ne que Maroc moom mooy ñëw jouer à 15 heures léegi nii ak Portugal. 19 heures Angleterre moom mooy jouer ak ki nga xam ne moom mooy France. Dina nekk match boo xam ne dinañ ko suivre bu baax a baax a baax. Di wax tamit mbokk internet yi rek, ñu ngi leen di joxaat tamit rendez-vous ci beneen rubrique sportive. En même temps di souhaiter un joyeux anniversaire à Awa, la fille de Weli Gueye depuis Amitié. Ñu ngi lay ñaanal vraiment nga màgg ba teral sa waajur ku bu jigéen. Di la ñaanal tamit lépp looy séntu rek, suñu Borom defal la ko. Di remercier waat encore les internautes de 313 Digital, di am mbégte ak contentement encore une fois partager plateau bi ak yow. On a ça fait vraiment plaisir.
Ouais, merci beaucoup pour l'info. Déjà da nga may dimbali sama genre football bi xamuñu ci dara. Du coup nga ciy def liggéey bu am solo, parce que ñëpp xam nañ ni que moom information ci football moom vraiment yaa ñu ci doy. Man yow laay topp pour mën a xam ne li nga xam ne moo nekk instant bi nii. Ma lay jaajëfal tamit, di la wax ça fait un immense plaisir man aussi may partager plateau bi ak yow. Internet yi, ma leen di remercier bu baax, yéen ñi nga xam ne saa bu ñu taxawee rek ngeen bàyyi seen yitte yëpp di ñu topp. Je vous donne rendez-vous ci kanam léegi. Xam naa nag ñu daal di nag wëyal programme yi. Xam naa sama wàccee léegi ngeen
Profondeur bi foofu, triangle bi foofu noonu.
Waaw, voilà, si kanam léegi rek xam naa ne dinañ ñëw nag gën a yaatal plateau bi.
Mais toppal ñu kaa boobu.
Non, cas bi dama koy topp, yow yóbbul jaaxle. Yéen xam ngeen ni actualité moom mooy loolu, dama koy topp léegi ba mu sës. Internet yi, allez, ciao ciao, d'ici là portez-vous bien.